Cantine baa nga ne maa ngi ko deseel 50 000 liggéey bi ba pare, ma leb 500 000 jàmbur, jënd ko samay bagage def ko si, yor sama bopp nag, yor sama doom. Si lii laa ko yaakaar, aw ma si leneen lu ma ko yaakaar lu dul si lii. Ma mu ngi nii nag, Yàlla nag moo leen ëpp doole, bàyyi nañ leen ak Yàlla. Sama bagage moom yàqaguñ ko parce que déjà génne naa ko, xanaa sama cantine lañ yàq. Waxuñu si dara, xamuñu si dara, xamuñu si dara. Waaye Ousmane Sonko moom war nañu, tas na suñu yaakaar, ndax li fi jëlee woon Macky Sall, mais daf ñoo war, tas suñu yaakaar. Ndax salaamaaleykum, même pas 3 mois ngay rajeexe, xamuloo nit nan la def ba am alalam. Lii moo tax nit ñi di dee si gaa géej gi, te fu mu nekk nii bu géej gi commencé nit ñi demaat. Moom tas na suñu yaakaar, war nañu moom Ousmane Sonko. Su ma xamoon lii, man sama carte du ma ko jox. Métti ma, daf ma métti parce que fii laa yaakaar pour daan sama doole. Fan laa jëm? Samay doom ñu ngi jàng, ñetti doom yu jigéen ñu ngi jàng, lan laa leen di fayal? Xanaa heureusement école tëj, bu école ubbee fan nga jëm? Nga war a fay sa courant, war a fay sa ndox, war a fay luyaay si xale bu ndaw, fan nga jëm? Amuloo ndey, amuloo baay ku lay jàppale. Dara lañ ñu waxut, joxuñu ñu dara, waxuñu ñu dara. Mu ngi nii métti, daf maa métti ba si kanamu Yàlla. Sama alal ñu yàqu ko, daf maa métti. Bi may liggéey Ousmane Sonko xamuma, xamul nu ma def ba ma am sama alal. Bi ma koy uti bu ngi tëdd di nelaw, buñ ko tëjee si kaso bi, ñu nag ñoom si xeex ñoo doon xeex ba lii yëpp am. Métti rek la ma def, métti na ma ba si kanamu Yàlla, barki Sëriñ Babacar Sy, métti na ma. Waaye bu fekkee nag doomu ju set wecc laa bu jaar si yoon te xaw ma dara lu dul tarixa Cheikh, tey di anniversaire maam Alaaji Malick, Yàlla nañu Yàlla atteeg moom. Du ma Yàlla nag, du ma yónnent bi, du ma xudd sumaan, du ma dara, mais Yàlla nañu Yàlla atteeg moom.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziyaare, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di surtout sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Ku ci am jafe-jafe rek da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha ci numéro bii, mais day ñaan tamit, day listixaar. Gars yi, xam ngeen bërki démb ñëw naa fi wax ci affaire ñi nga xam ne dañoo lal ci territoire yi te ñu di leen fa jëlee. Yaakaar naa ne seetaan ngeen vidéo bi, wax naa ci li nga xamante ne ni moom moo doon sama xalaat. Loola nag tey jii dama mal ne dama gis ay maire yoo xam ne dañoo bëgg a profité ci occasion bi nga xam ne moom moo nekk di am nii, di def leneen loo xam ne wuute na ak ñun li ñu yaakaar ne moom la ñu bëggoon a def. Ndax tey bu fekkente ne nii da ngeen a gis ñoo xam ne dañoo baare ay tali, lal ci ay territoire, jël foo xam ne du marché ñu bëgg ko soppi ab marché, xatal mbedd yi, ñu di leen far jële ngir yaatal mbedd yi, loolu lu yoon la, te ña nga xam ne ñoo lal ca mbedd yooya nekk ñu ci yoon muy benn. Mais nag ci beneen côté bi dama gis ñoo xam ne mooy ay député, ay maire yoo xam ne APR lañ bokk ak ay maire yoo xam ne Taxawu Sénégal, Taxaw Waalu Sénégal lañ bokk, ñuy profité ci occasion bi di ci jéem a liggéey liggéey bu salte boo xam ne jubluwuñ ci lenn lu dul yàqal président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Ndax li gën a doywaat ci mbir mi mooy seen jëf yooyu nga xam ne ñu ngi koy jëf, dañ koy jël taqal ko président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye. Ndax képp kuñ ci yëkkati li ngay wax mooy Ousmane Sonko bett nañu, alors que Ousmane Sonko diglewul loolu nga xam ne moo nekk di xew. Gars yi, rond point Kër Massar foofu du marché, rond point la. Gis ngeen na nga xam ne noonu lañ ko samee woon yam ba nga xam ne soo fay jaar sax daanaka rond point bi mën nga koo bañ a gis bu baax. Nit ñi meloon fa noo xam ne pour nga jaar fa ak sa oto normal problème la woon. Tey maire bi ñëw yaatal foofu, samp fa ay garab, nga mën a ñëw jaar normal, jàll normal, muy lu rafet lu am solo. Ci beneen wàll ba ñu gisaat yeneen maire yoo xam ne, surtout maire bi nga xam ne moo nekk Colobane, xaw ma ban maire la, mais maire boobu maire bu doy waar la. Maire bu doy waar a doy waar a doy waar moo nekk noonu, parce que li gën a doy waar mooy ñii bu fekkee da ngaa jàpp ne nekkuñu ci yoon, même boo leen di teg ci yoon it am na façon yoo xam ne boo koy def façon bu gën a ñaaw weesuwul nga fekk alalu jàmbur nga ñëw tell tell tell, ñenn ñi di këf ay bagage jàmbur di daw. Lan mooy loolu? Loolu lan ngeen si jublu? Mais au moins sax foofu, au moins même bu fekkee dañ ko war a organiser waat, mais foofu marché la. Xam nga bu doon foo xam ne dañoo ñëw rek dajaloo fa, teg fa seeni bagage di jaay ci loo xam ne foofa du marché, ñu bëgg koo soppi marché, ñu ne waaw. Mais fii ñu nekk marché la. Bu fekkee dafa am ñoo xam ne dañoo lal ci ay territoire, nañ leen fa jële, jox leen délai, wax leen bis sàngam dinañ ñëw, mais doo leen tëb tëb ñëw dal ci kaw ay nit. Ndaxte ñu ci bari ci ñoom nee nañu ñoom yëgaluñ leen, tàgguwuñ leen, dañoo jékki-jékki ñëw di dal ci seen kaw, di yàq seeni place, di yàq seeni table. Te façon bi ñu ko doon defee moo gën a violent. Ndaxte gis nga nit su fekkee ne dafa dëngal, boo koy jubbanti sax da ngaa war a respecter ay àqam ak ay yelleefam. Maanaam nit ki nga xam ne nekkul ci yoon, te yow nga xam ne yow nekkul ci yoon, même boo koy jubbanti waroo salfaañi ay àqam ak ay yelleefam. Ay bagages ya mu fa am, da ngeen a soxlawaat barab ba nga xam ne fa la ko teg, da ngeen koy jox délai mu jug dem.
Bu jugul dem, boo leen di ñëw di ko jëli, jëru ngeen koy yàq. Yëkkati leen affaire bi ngeen yóbbu, mais ñëw tas bagage yi façon tasin boo xam ne. Te li ma si gën a metti mooy ku ciy wax li ngay wax mooy Ousmane Sonko bett nañu, Ousmane Sonko bett nañu, Ousmane Sonko bett nañu. Te maire yi def loolu bokkuñu Pastef. Maire yi def loolu, Ousmane Sonko jox leen digal ñu def loolu. Maire yi def loolu, seen jëfi bopp la ñuy def. Kon nag yéen ñi naan Ousmane Sonko bett nañoo, su ma yëgoon du ma ko voteel, yéen a ngi tooñ Ousmane Sonko. Te yaakaar naa ne da ngeen a nekk si ak njuumte, ndaxte njuumte weesuwul nit ki jëf-jëfam ngeen yaakaar ne Ousmane Sonko moo nekk di jëf-jëf jooju. Déedéet, Ousmane Sonko du jëfee noonu. Ousmane Sonko même bu leen fa doon jëlee, du leen fa jëlee ci façon boobu nga xam ne moom la leen fi ñooñ doon jëlee. Non, loolu dama bëgg ngeen xam ko, yéen ñi nga xam ne yéenay wax façon waxin yooyu. Am na si ñoo xam ne nañ ay patriote lañ, te gis naa leen ñu ne su ma xamoon lii mooy projet bi, du ma votel président Ousmane Bassirou Diomaye Faye. Mais yéen, kan moo leen wax lii mooy projet bi? Bu leen topp seen xol wala ngeen di topp ay seytaane yi nga xam ne lu ñu bëgg mooy profité ci genre occasion yi ngir jaxase leen ak premier ministre ak le président Bassirou Diomaye Faye. Te lii ñu leen di gëmloo, di leen wax ne lii di xew Ousmane Sonko moo ko digle, Ousmane Sonko diglewu ko. Encore une fois, maire yi nga xam ne ñoo yor seeni gox, ñoo yor seeni responsabilité, mën a jug xool fi nga xam ne jàpp nañ ne ni muy doxee baaxul, ñu jubbanti ko ca seeni responsabilité yi nga xam ne moom la ñu am ca mairie ba. Mais luñ ci mati def tamit, dañ ko war a teg si yoon, ndaxte teg si yoon mooy yow mi lal ci tali bi, ak lu mënti xew nekkoo ci yoon. Yow mi lal ci mbedd mi, ak lu mënti xew nekkoo ci yoon. Yow mi fekk territoire bu ay nit war a jaar nga lal fa, ak lu mënti xew nekkoo ci yoon. Képp ku ne la yaa nekk ci dëgg, dalay nax. Waaye tamit ki la fiy jigee, ki la fiy jëlee, dalaa war a respecter say àq ak say yelleef, maanaam waru la ñëw genre violenté. Parce que damay gis ay image ci réseaux sociaux yi, façon image boo xam ne rafetul te baaxul, rafetul te baaxul. Jëlin bi nga xam ne moom lañ leen fay jëlee na mën naa gën a oyof. Bu dee liggéey moo leen tax a jóg, mën ngeen leen fa jëlee ci jëlin bu gën a oyof. Mais jamono yi Macky Sall la fi doon am, jël ay police, ay gendarmerie, ñëw wàccee leen, ñu def seeni kagul, yor seeni arme, ñëw taxaw ñàngal, tiital nit ñi, camion bi nekk fee di bombarder. Mais loolu ban genre réew ngeen ñu bëgg a indilaat? Ñun soxlawuñ loolu. Maire yi nga xam ne ak préfet yi nga xam ne ñoom ñooy jëf-jëfin jooju, nañ ko arrêté, parce que loolu soxlawuñ ko ci nguur gi. Di wàccee ay gendarme, ay policier, ñu ñëw kagule wu taxaw di tiital askan bi, oto ndaraan bi taxaw fee di bombarder. Non, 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 soxlawuñu image boobu. Ñi ci kaw territoire yi nekkuñu ci yoon. Encore une fois, ñiy jaay ci kaw tali yi nekkuñu ci yoon. Ku fekk territoire bu ay nit war a dox nga lal fa sa marchandise, nekkoo ci yoon. Dama koy yoxaat fii mu leer: ku fekk territoire bu ay nit war a jaar nga lal fa, nekkoo ci yoon. Ku fekk tali bu ab oto war a daw nga lal fa, nekkoo ci yoon. Dama bëgg sama wax leer. Mais nag ña leen fay jëlee nañu respecté askan bi. Di ñëw di indi ay policiers ñu ñëw taxaw yor seeni pistolet, kagulewu di ñàngal man ni jamonoy Macky Sall. Loolu dépassé nañ ko. Nañu ñëw taxaw ci kanamu askan bi, wax ak ñoom, ne leen: "Fii kat fi ngeen taxaw di fi jaay, fi ngeen lal seen bagage du yoon, lii ngeen yokk ci kaw tali bi du yoon, dañ ko soxlawaat, dindi leen ko." Wax ak askan bi, jox leen ay délai. Bu délai jotee te dañu boo leen di ñëw di ko dindi, xool leen façon bu mu gën a rafetee ngeen dindi ko. Waaye di ñëw di tiitalaat nit ñi, di indi ay police ñu ñëw taxaw. Man maa ngi gis image yi, mais rafetlu ma ko. Ñii ci kaw mbedd mi lal ci tali yi nekkuñu ci yoon de. Mais yéen ñii ma mujjee gis nii, façon image yi ma mujjee gis noonu, ñooñu yàqal président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye képp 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 moo leen tax a jóg. Amaana nag ñoom bu ñu gisee li nga xam ne moo commencé di rax ci mbir yi, ndaxte dafa am ñoo xam ne dañ ciy yokk xar mi karaw. Amaana ñoom bu ñu gisee loolu dinañ jël seeni responsabilité, parce que ñii ci yàqale lañ jëm. Ndax gis naa ñu baree bare ñoo xam ne ay patriote lañ te seen xol neexul ci li nekk di xew. Mais ak lu mënti xew, lal ci kaw tali du yoon. Ak lu mënti xew, lal ci territoire du yoon. Damay leeralaat samay wax. Sama waxu démb mooy sama waxu tey. Lu mënti xew, lal ci territoire du yoon. Mais nii ñu leen fay jëlee tamit ñaaw na te du yoon. Doomu aadama da nga koy jox àqam. Yàlla moo ko njëkk a jox àqam.
Kon yow bu noo mënoo ñëw fekk doomu aadama bi, même bu dee dafa jalgati yoon, nga ñëw di ko jaay doole, di ko salfaañe. Xeetu jaay doole googu moo war a jeex ci réew mi. Maanaam di jàpp ay doomu aadama, di toroxal, di leen jël ay police teg leen seen kanam, ñu yor ay armes di leen tiital, nga yor sa benn ndaraan fee di bombarder, loolu dafa war a jeex. Xeetu image boobu lañ soxlaatul ci réew mi. Su fekkee dafa am lu askan bi di def loo xam ne ngeen koo bëgg a dindi, da ngeen di ñëw ngeen diisoo ak ñoom. Ñun façon réew boobu lañ soxla, mais soxlawuñu réew jaay doole. Parce que nit ki même bu nekkul ci yoon, am na noo ko bëgg a ñëwee di ko teg ci yoon, bëgg ko jaay doole, li nga bëgg doo ko am si moom, te après da ngay ñaawoo ak moom. Kon na gën a rafet, na gën a rafet. Ñi nekkul ci yoon nañ leen teg ci yoon, mais tamit façon bi ngeen koy defee ngeen arrêté ko. Wasalaam.
Bu dara amee, ne ñépp ne tekk, bàyyi ba ñu jox leen information bi ñu war a am. Fi rek ñi ngi doxee noonu, ñii mënuñ ñoo jekku ci seeni tappale, ndax ay nitu complot lañu. Subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ci complot lañu dëkk. Kon loolu la ñuy ñaan militants yi ak sympathisants yi, di ko ñaan sénégalais yépp.
Mu ñëw bëgg a profité ci nguuru Jomaay. Am na ñoo xam ne xamuñu lu dañ naan Jomaay wala Sonko, te Jomaay ak Sonko yëguñu dara. Waa Taxawu Dakar la, Abdou Aziz Paye Taxawu Dakar la bokk, moo def lii. Jomaay yëgul, Sonko yëgul, mais am na ñoo xam ne dañ naan Pastef la, ndax Macky Sall bi mu fiy nekk, bi fi jóge barki démb, bi mu fiy nekk lii amutoon. Kon Jomaay warut a falu rek mu bëgg cee profité di def lii, ñu naan Jomaay, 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 te Jomaay ak Sonko yëguñu. Te Jomaay ak Sonko tamit maam nañ jóg xam ne ñu ngi leen am na ay nit ñu leen di yàqal. Waaw, lii amul kenn ku fi ñëw di ko rafetlu. Lu ñaaw lañ def, ndax bu gaa yi ñëwee di daaj, am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw profité di sàccaale pour lu ñu yóbbu seen kër. Waaw, te gaa yi fi nekk sàcc ñu, agressé wuñ, tooñuñu kenn, dañuy liggéey wut lu ñu yóbbu seen njaboot. Ay gaa yu gëm seen bopp, nangoo liggéey ñoo fi nekk. Waaw, na gaa yi xam loolu. Man loolu laa am lu mu si wax.
Phrase bi nga xam ne moom la njëkkee. Mu ne depuis quelques jours, le gouvernement a constaté une vague subite de déguerpissement. Le gouvernement a constaté une vague subite, maanaam ñoom yëguñu woon kon.
Waaw, dafa mel ne.
Le gouvernement dafa mel ni ñoom yëguñu woon quoi. Dañu jékki-jékki rek préfet peut-être ak municipal ak mairie.
Waaw, ndax gars yu bëri dañ doon wax ne ñoom ñoo leen wax, waaw, c'est ça.
Te am na ñu commencé woon di lire si ginnaaw ne parce que booy da ngay gis ñu bu ñu leen dégagé, Ousmane Sonko lañ doon joxoñ ak Jomaay.
Loolu
ñu bëri loolu la fi daan xam. Ñu bëri bu loolu amee dañ naan Sonko ak Jomaay moo nekk di ñu dégagé, Sonko ak Jomaay moo nekk di ñu ñoo ñu waxuñu woon lii, diggéewuñu woon lii, dañu waxoon ne ñu wutal liggéey, waaye ñu ngi fiy jëlee. Donc boo déggee mu ne la dinaa dem suba xooli ji ko, am lu mu annoncé tamit Anse Bernard lu fa xew loo xamante ne dina ko wax. Man je pense que dafa am benn explication boo xam ne bëgg na koo joxe ñi nga xam ne mooy askan wi ñuy gis jékki-jékki ñuy dégager nit ñi te xamuñu lan moo ko waral. Parce que ñu bëri li ñu doon wax dañ naan ñoom ñoo ko waral, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw, ñoom ñooy kii. Mais boo déggee mooy le gouvernement a constaté une vague subite. Le gouvernement a constaté, waxul gouvernement moo joxe ndigal, a donné l'injonction de déguerpir ou bien nangam, mais le gouvernement a constaté, dañoo constaté ne daal ñi ngi dégager gars yi, ñi ngi yaatal, ñi kii. Ndax dañ ko yëgoo seen biir yenn municipalités yi, xool naka la ñuy def pour profiter waale si pour mettre leen en mal ak ñi nga xam ne ñooy askan wi. On ne sait pas. Yaakaaruma ne loolu lay demee tamit, parce que je pense que defar moo leen tax a jóg, mais benn façon bi ak benn doxalin bi aussi tamit mën na indi benn.
Moustapha, analyser ma lii tamit. Fait grave découvert dans le cadre des investigations. Man loolu man boobu moom ci kii quoi.
Waaw, mais loolu moom jibi, loolu moom géntu jàmbur la. Fait grave boobu mu découvrir moom.
Nee na am na njombe luñ gis.
Am na njombe lu ñu gis, waaw. Dinañu ko yeggali suba. Léegi nañ xaar njombe loolu lan la.
Lu ci mën a njort yow sax?
Ah waaw, waay Macky Sall kay yaakaar naa ne xanaa jali muus yi fi bàyyi, jali muus yi fi bàyyi moo fi mbir. Waaye wax dëgg Yàlla mu wàqi daj la. Mais mu ne.
Waaw, tekkil ñu ko ci wolof. Saa Depuis quelques jours.
Lu mu wax mu ne? Waaw.
Nuñ koy waxee ci wolof? Depuis Ay fan a ngi nii.
Ay fan a ngi.
Mu ne gouvernement bi, le gouvernement a constaté une vague subite de déguerpissement et de désencombrement entrepris par les collectivités territoriales.
Voilà, ay fan a ngi nii. Ma seetlu ñuy yëkkati nit ñi, boole ci ak cingali. Di ko yëkkati ay nit.
Waaw.
Waaw.
Te maire yi nekk ci ginnaaw.
Waaw, te maire yi nekk ci ginnaaw. Ku mel ni Alioune Ndoye.
Mu ne en ma qualité de premier ministre, je me rendrai à Colobane ce dimanche 30 juin 2024 à 15h30.
Waaw, ci turu wala ndombal tànk jëwriñ ni jëwriñ yiñ ma tabb, danaa dox ak sama tànk wala danaa dem fële fa Colobane, xoolal ko sama bopp. Ginnaaw bi bu ma noppee dem fële ca Anse Bernard, am njombe woo xam ne nii danañ ko fa seetlu.
Noonu la demee de.
Waaw, noonu la
léegi nag nee na day joxe itam benn message boo xam président de la République.
Te nee na dana joxe kàddu Président de la République li mu ci gis.
Mu ngi Yéen ñi koy gis, mu ngi
Mais Jibi, li ci man li ma ci bett mooy Waaw, li balaa imaam a jël rek.
Waaw, ñu njëkkee ci yow, après gars yi.
Mais xam nga dafa am tamit, gis nga li Ousmane Sonko wax nii léegi. Préfet ñu ngi commencé di envoyer ay message maire yi, di leen xam leen fi ñu toll nañ arrêté lépp luy kii désencombrement ak déguerpissement yi. Préfet ñu ngi commencé di envoyer message ñi nga xam ne ñooy maire yi, di leen xam ne nañu arrêté. Waaw, non, dañ leen wax ñu arrêté désencombrement ak kii en attendant Sonko dem xool ci terrain bi ak ñu xool lan moo nekk ci ginnaaw, waaw, constaté lan moo nekk ci déguerpissement yi ak li nga xam ne moom lañ nekk di def nii. C'est pour vous dire que ne rek li saa doon wax nii léegi, logique bi am na lu nekk ci suuf loo xamante ne parfois dañuy profité ci régime bu bees bi bu ñëw pour lépp loo xam ne mënuñu ko woon a def wala xam nañ ne bu ñu ko defee c'est impopulaire wala mën indi problème, ñu def ko ci, après ñu mettre ko sur le dos de ñi nga xamante ne ñoo fi doog a ñëw. Mais xam naa présentement dañ koy arrêté. Waa précision loolu.
Ah, merci beaucoup de taille.
Bu dara amee, ne ñëpp ne tekk, bàyyi ba ñu jox leen information bi ñu war a am. Fi rek ñi ngi doxee noonu, ñii mënuñ ñoo jekku ci seeni tappale, ndax ay nitu complot lañu. Subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ci complot lañu dëkk. Kon loolu la ñuy ñaan militants yi ak sympathisants yi, di ko ñaan sénégalais yépp.
N'est-ce pas lui qui disait que le Sénégal n'a pas besoin de héros ni de messie, mais d'une masse critique de citoyens qui sont conscients des enjeux? Ma yokkaloon ko ci ne et qui ont le courage d'agir. Au président Babacar Diop, bu ñu gisee ci prison Cap Manuel, ma ne ko suñu génération, te quand je parle de génération, de génération d'âge, dafa mën a am rek du sang neuf, mais c'est une génération de conscience, parce que li ñu porté nii depuis avant les indépendances, ay Sénégalais porté nañ ko avant nous, et après nous ay nit dinañ ko porté. Dafa mel ni rek diine, la révélation, elle est unique, mais dafa am ay plusieurs porteurs dans le temps, quel que soit le prophète. Te loolu moo tax ba ku ci mujjee bi daf leen wax ne gëm leen ñi weesu, ngeen gëm seen livre yi nga xamante ne moom lañ leen yónnee. Te lu ñu mën a jàngal nit ki mooy Yàlla kenn la, moom lañ war a jaamu, moom la ñu war a ragal. Kon génération de conscience bi may wax nii, ñi ko porté woon bien avant di xeex pour Sénégal am indépendance, indépendance am, ñu koy xeex, di ko xeex dans le parti, dans l'opposition, jël pouvoir di ko xeex au sein de l'opposition par des principes, moo continuer tey.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.